C'est-à-dire xaw ma Sénégalais fan lay xalaatee. Maa ngi gis démb ñuy def ay post pour saaga Ousmane Sonko.
Ci loolu.
Waaw, ñu ni nan nga mën a dem lebe ay 400 milliards, alors gis nga ci compte privé bu ab Sénégalais 1000 milliards. Mais mën nga gis ci compte 400 000 milliards te du la tee dem lebi. Parce que le fait mu nekk compte privé, parce que mënoo tëb tëb dem tibb ko. C'est-à-dire que ceeb ak diw ak situation réew mi lay xaar tey jiital la, du la xaar. Da ngay ñëw faj ko léegi, bu laajee nga leb nga lebi. Parce que boo gisee 1000 milliards ci benn compte boo xam ne da ngay xam ne kii liggéeyul xaalis bi, da ko sàcc. Mais di nga wax waa Sénégal ni leen gis naa xaalis boobu ci benn compte. Mais après li état war a def mooy dina demander banque boobu que compte boobu bu ci dërëm génnaat, comme état ni mu amee pouvoir bi. Bu ñu bloqué compte boobu, ñu soog a procéder ci wàllu justice pour ki moom xaalis boobu ñu wax ko fan la jëlee xaalis bi, nan la amee xaalis bi. Dina am ay procédures yu ñuy jaar pour soog a mën a jël xaalis boobu. Mais am na ñoo xam ne nañu Ousmane Sonko da ngay caaxaan quoi, da ngay fowe xelu nit ñi quoi. Nooy gisee 1000 milliards yu benn nit moom et puis ngay lebi 400 milliards? Mais loolu la xel nangu. Parce que 400 milliards da ngay def procédure dem lebi ko ñu jox la ko, parce que urgence bi tax nga lebi ko du la xaar.
Du la xaar.
Mais bu dee 1000 milliards boo gis ci compte jàmbur, mais am na procédure booy jaar pour mu jaar justice, pour moom mu wax fan la jëlee xaalis bi. Et pourtant mën naa nekk sax mu nekk 1000 milliards, tout dépend ci moom ni muy expliquer fan la ko jëlee. Mais bu fekkee ne kilifa nga, njort nga ni ci say enquête, parce que bul fàtte nii aussi Ousmane Sonko li muy am ci information, man aw ma ko, yow amoo ko. Ñi koy contesté amuñu ko. Président Diomaye tey ma nga Arabie Saoudite, mais li mu yëg ci Sénégal yow yëgoo ko. Parce que moom moo yilif ñi nga xam ne ñëpp ñooy dajale information yi nekk ci Sénégal, muy service de renseignement. Donc bu ñu xamee xaalis bu nekk ci benn compte, ñu nekk ci élection, mun nañu ko annoncer nit ñi. Mais taxul Ousmane Sonko mën a taal otom dem ci banque ba ñu ko jox ma 1000 milliards yi fi Khalifa Sall dencoon. Banque du ko jox, dafa am procédure bu muy jaar. Am fu muy jaar ci wàllu justice, mu am benn procès. Kooka ñu xool fu mu jëlee xaalis bi. Mais bu laajee ñu tëj ko, ñu tëj ko. Bu laajee ñu nangu xaalis bi, ñu nangu ko. Bu fekkee itam 1000 milliards yi am na lu mu ci moom, ñu jox ko ko. Li ci des waa réew mi jël ko. C'est-à-dire bi ñu commencé wax ba léegi yii, fan la ñu gisee nguur gi annoncé ni am na lu ñu jël muy xaalis bu jóge ci nit? Et pourtant xam nañu ni gars yi sàcc nañu. Xam nañu ni gars yi fi nekkoon sàcc nañu. Mais loolu ñu sàcc noonu tey, même ñi ci nekk kaso sax, est-ce que dañoo fay? Non, même ñi nekk kaso sax fayaguñu, parce que pour ñu fay dafa am procédure bu muy jaar. Procédure boobu fokk ñu respecté ko. Li Ousmane Sonko wax noonu téeméeri dëgg la, Khalifa, téeméeri dëgg la. Fii wóor na leen ni nguuru Macky Sall am na ñoo xam ne dañoo nin bat, maanaam mooy waxuma la ñoom ci seen dund de, waxuma la seeni doom, waxuma la seeni sët, mais fii ak 200 ans seeni njaboot du ñu ndóol ndax sàcc. Parce que li ñu fi bàyyi ci ay immeuble dina leen ko permettre, li ñu fi bàyyi ci suuf dina leen ko permettre, li ñu fi bàyyi ci ay compte banque dina leen ko permettre. Donc am na ñoo xam ne du ñu ndóol jamais ci àdduna, seen doom du ñu ndóol, seeni sët du ñu ndóol, seeni sëtaat du ñu ndóol. Mais càcc googu nag foog ñu leeral ko. Mais ki sàcc nag planifier sàccam, orchestré sàccam, kooku booy jël xaalis bi mu sàcc dafa am procédure yu muy jaar yoo xam ne mënu tëb tëb dem jëli ko. Kon defe naa ni ku bëgg a jël loolu def ko outil campagne pour attaquer ko Ousmane Sonko, wala nga ni nit ñi am nañu xel. Waaw, nit ñi am nañu xel. Mais booy xalaat aussi ci sa xel, da ngay xalaat ak xel mu jub. Ulul albaab la Yàlla waxal ñi nga xam dañu am xel tey xalaat xalaat bu jub. Ñi am xel tey xalaat xalaat bu jub. Gis nga intelligence ak malin du ñu benn. Kuy jouer ak sa bopp di yoyoo sa bopp, pourtant yaa ngi jouer, mais sa bopp dong ngay nax. Donc ñoom xam nañu ne am na yenn sortie yoo xam ne même boo koy wax bu foog ne da nga muus, parce que da ngay dox ci kaw émotion wu nit ñi. Ousmane Sonko moo bari caaxaan quoi, dem di lebi 400 milliards te gis 1000 milliards, mais c'est normal. Boo waxee ko am xel danaa la mais yow est-ce que yow tam nit nga? Parce que 1000 milliards yu ñu gis itam kenn mënu koo jël, kenn mënu koo jëlee noonu, Khalifa. Mais bien sûr kenn mënu koo jëlee noonu. Je donne un exemple. Tey da nga ñëw ci digg mbedd mi fii nga tabax fi, waa quartier bi duñ la wax doo fi tabax de, Non, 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 waa quartier bi duñu la wax doo fi tabax. Mais am na ku gën a tuuti chef de quartier bi ay at, ku ko gën a woyof mbubb, koo xam ne bu ñëwee bu la nee teggil nga teggi.
Te doo ci mën dara.
Te doo ci mën dara. Kooku amoo ci pexe. Mais yoon noonu lay demee. Ki sàcc, Ousmane Sonko du dem nangu ji li mu sàcc, du Diomaye moo koy nangu ji, mais am na procédure bu ñuy jaar. Donc loolu waxu campagne bu yàqu la rek, mais xam nañu ni ñi fi nekkoon dañoo sàcc ba doyal. Khalifa, gis nga ñi sàcc, du Diomaye moo leen koy tuumaal, du journaliste yi mu ñoo leen koy tuumaal, du Ousmane Sonko moo leen koy tuumaal. Ay enquête yu ay nit yu maandu, ñu ëpp ci ñoom doon ay magistrat, bokk ci ay kuréel yiy dund ak seen jubbu bopp, ñu leen di wax IGE wala ñu leen di wax ay Cour des comptes wala ñu leen di wax OFNAC, dajale ci biir ñu fay liggéey ay magistrat ñu farul fenn, ñu dul lekk ger te tiital du leen tax a reculer. Ñooy def seen enquête, am sañ-sañu fëgg la saa bu leen neexee, am sañ-sañu poser la question bu leen neex ci sa gestion te di nga leen répondre. Ñooñu ñooy def seen enquête du début à la fin, bind seen rapport ni Khalifa Fall bi ñu ko joxee 100 francs, ni ko jënd ci benn biscrème, bi mu demee jëndul biscrème, paquetu biscuit la jënd, 10 dërëm lay jar. Waaye pour justifier 100 francs yi, jëndaat na ci tàngal menthe fraîche, jëndaat na ci benn mbuusu ndox, te loolu sant ñu ko ko woon. Mais dañ ko def ci rapport bi. Comme rapport moo la épinglé, président daf ciy jot, ñi ci war a jot ñëpp jot ci, ñu jébbal ko justice, mu owaat la pour poser waat les mêmes questions yi de Cour des comptes wala OFNAC posé woon, nga répondre. Bu ñu nee épinglé, ñu épinglé la. Après justice aussi mooy jël décision bi nga xam ni mooy tegu comme daan ci sa kaw. Da ngay fay, kañ nga mën a fay, dañuy saisir sa alal, ci nan lañu koy saisir, aw ci procédure boo xamante ni bii mooy tax ñu mën a jëlaat ci yow xaalis bi la lewul woon te doon xaalisu askan wi. Donc foofu yoon boobu ñu jaar noonu baaxul. Sàcc moom nañu génn xaalis bi ñu sàcc, te ñëpp xam ni gars yi dañoo sàcc ba nii, waaw.
Voilà, ci noonu, parce que tamit ñu ngi wax ni peut-être Amadou Ba moom it ñëwaat na ci kaawam ci ay peut-être rapport yu épinglé ak ay milliards yoo xam ne ñu ngi ko ciy tudd ba mu doon ci waxaat. Est-ce que loolu du firndeel que ni bu élection yi jàllee, forcément dina am ñoo xamante ne ba moytu daañu daw génn dëkk bi?
Non, génn dëkk bi mënul nekk parce que amoo fooy jaar, parce que même avant élection yi sax am na ñoo xam ne dañ leen a aaye pour ñu génn. Gars yi def nañu ab liste boo xamante ni bii ñooñu mënuñoo génn. Mais mënuñoo génn, ça ne veut pas dire que dañu leen di torturer. Gis nga, am réew fokk ñu bañ a jaawale waxu mbedd ak administration, duñu benn. Amadou Ba am na discours campagne am, comme ni Ousmane Sonko amee discours campagne am. Mais Khalifa, li ñu dul génne ci campagne bi en tant que homme d'État mu ëpp fuuf li ñuy génne. Xam nga, ñun dañuy poser wu ay questions yu gàtt. Dañuy def ay recherches yu xóotul dara ci benn situation, parce que toujours émotion daf ñuy animé. Mais en réalité, ki nga xam ne day politique dong moo yëkkati tuuti ay kàddu ci dossier bi, et pourtant du moom dong la concerné. Abdoulaye Daouda Diallo waxagu ci, Moustapha Ba muy technocrate bi ñu safloo politique, man ko tooñ nañu ko, parce que moom xamul politique, mais tuddaale nañ ko ci, foog mu bokk ci. Et pourtant déggoo mu wax. Amadou Ba dong moom mooy expliquer, moom dong mooy wax, mooy joxe explication, parce que dafa nekk ci campagne te gisagoo mu joxe chiffre. Benn yoon la wax ni xaw ma bàyyi bi may dem bàyyi naa fi 200 xaw ma lan milliards ak budget Sénégal ni muy doxee. Donc da nga xam ne kii tontuwul tontu dara, tontu politique dong la tontu, tontu campagne dong la tontu. Ousmane Sonko li muy wax itam dafa am fu mu ci yem, c'est-à-dire que li muy wax 10% dong la par rapport ak ñoom li ñu xam. Ñoom ñoo la gën a xam ni. Ñoo la gën a xam ni bu ñu wóoluwul Ousmane Sonko, nawlawuñu Ousmane Sonko, faalewuñu Ousmane Sonko, ñoo la gën a xam ni Al Amine Lo li mu teg ci kaw taabal ji dëgg la. Ñoom waa APR yi fi nekkoon ñoo la gën a xam ni Al Amine Lo li mu wax dëgg la. Daf leen indil ay firnde yu leer, dañu def lu audit, gis ñu leb xaalis, te bi ñuy leb li ñu teg ci kanamu institution financière yi mooy lii la ñu soxla 2023, 2024 itam provisoirement lii la ñu soxla, te bu ñu sañoon jot ci, ndax li tax du ñu ko mën a doxaat ci atum 2024, dañuy am ay élection yu mën a perturber wu, yu duñu mën di continuer procédure yi Di lebaat comme ni ñu ko amee péex mi ci atum 2023. Kon jox leen ñu ko à l'avance, ñu denc ko pour mën koo jëfandikoo ci atum 2024, tabax ci projet yi ñu ci bëgg a tabax. Ñu jël xaalis boobu jox leen. Waaw, Al Amine Lo li mu wax dafa leer, xaalis bi gis nañu ni dugg na, waaye FMI dëggal nañu ni xaalis bi dugg na. Mais bi xaalis bi duggee ba noppi, dañoo ñëw fekk ñu ko ci kees ga te binduñu fan la xaalis bi jaar ba génn ak kan moo ko utiliser ak nu ñu ko utiliser. Waaw, ñii de lii lañu wax, ñoom lii lañu wax muy waa nguur gi. Yow nag booy weddi, defe naa ni da ngay xaar ba ñu woo la. Ñi habilité wu pour woo la, bu ñu la woowee daañu la poser ay questions benn par benn. Nga répondre benn par benn pour dégager sa responsabilité. Bu fekkee am nga ci part de responsabilité, di nga wax ni ñu ko séddalee, di nga wax fi ñu ko dugal. Di nga wax itam nan la ñu ko fa dugalee. Bu fekkee dafa jëm ci wàllu sécurité, ñoo xam comme li ñuy faral di wax. Bu fekkee dafa jëm ci leneen, ñoo xam. Mais de toute façon kenn ku mu doon ci ñoom di nga expliquer. Donc Amadou Ba ci campagne la nekk, comme Ousmane Sonko ni mu nekk ci campagne, comme ni keneen nekk ci campagne. Campagne campagne la tudd. Kenn ku nekk di nga yàq deru ki ci des, donte woon ni gënul. Li gën mooy nga privilégié wàllu programme, wax li nga bëgg ci Sénégal, wax li ngeen bëgg bu ngeen amee ay député à l'Assemblée nationale. Mais comme xëy na Sénégalais bi eggugul foofu ba léegi, foog nañ ni lépp saagante la, werante ci mbedd mi ak tuumaalatante. Boo ñu consommé ko noonu, jéem a jàng en réalité lan moo am ci dossier yi nga xam moom la ñuy tuumaalatante. Khalifa, Sénégal la boo ko jiitee 12 at, ñëpp gis li nga fi yàq. Ñëpp gis li nga fi xajamal. Ñëpp gis souffrance bi nga teg Sénégalais yi. Ñëpp gis réew mi ni nga ko bàyyeeg boppam. Sax dañu demoon ba askanu Sénégal, xam nga Macky Sall dafa échec ci politique am, Khalifa, te rendre ci compte.
Ah oui.
Dafa dem ba jël Sénégal bàyyi ko ak waa Sénégal. Sénégal nekk ñaari parti, ñaari xaaj peuple. Ñenn ñi di dund Eldorado, muy réew mu nëtëx, ñenn ñi dund bekkoor. Léegi ñi doon dund bekkoor ñooy ndaw ñi mat a wote, ñooy ndaw ñi bëgg a liggéey, mooy ndaw ñi dominer pratiquement 70 % ci population bi. Ndaw ñooñu bi ñu gestoo ci Ousmane Sonko la ñu yam, dañu ko mooy lii mooy coow li. Macky Sall foofu la échec te rendre ci compte. Et pourtant nit ñi dañu ko bëggoon, nit ñi dañu gëmoon yoon yokkute. Mais bi ñu yëggee ni da leen a écarté, doomam fii, gorom fii, rakam fii, mbokkam fii, di yaayam fii, maamam fii. Mais Sénégal yi non, dëkk bi mënuñu koo jël def ko affaire dynastie Faye Sall. Boo bokkee ci famille bi bénéficié wu, boo bokkee ci famille bi bénéficié wu. Et ñun nag ci la Sénégal yi commencé di jël recul ci Macky Sall. Li xew lépp ci la xewee. Donc bu amatul sympathie ci Sénégal yi, moom moo ko indi boppam. Sénégalais yi nag, moment bi ñu ëlbati ko, ki ñu gisoon mu jiite leen ci xeex bi, ñuy affronter force de l'ordre yi, ñuy rey ci ñoom ndaw ñi, ñuy jàpp ci ñoom ndaw ñi, ñuy dugal ci ñoom ndaw ñi kaso. Mais bàyyi loolu, boo xëyee xëy après ni bàyyi naa Macky Sall, damay ñëw di campagne, ça pose problème. Mooy li may faral di wax toujours. Gis nga Khalifa, bis boo mu fëggoon man, boo mu fëggee ni ma Aminata Touré moo gën ci coalition Diomaye, dama naan la non non, parce que comptable la ci gestion Macky Sall. Khalifa, képp ku nekk comptable ci gestion Macky Sall, man épargné wu ma la. D'un moment à l'autre, rapport mun na la tudd. Ça ne veut pas dire que mun na la épingler de, mais mun na la tudd. Waaye 10 ati nguur day caaxaan.
Caaxaan de, 12 ans de.
10 ati nguur du caaxaan. Moom moo tax ma ne xoolal, épargné wu ma kenn ci nguuru Macky Sall, mais épargne Amadou Ba bi nga xam moo nekkoon candidat wu Macky Sall.
Te Macky Sall.